Maam ñeme ngaa maam xam nga tey nan laa doon def bi ma yeewoo rak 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 di lox, ndax xam nga saman wax moo ma tiital la nga def Paris. Waa maam, lu la laa def Paris? Wax ko mu leer lu dul li ma nettali fii.
Loolu de ba nga ko nettalee ba pare, ba nga nettalee ba pare laa ci pare. Xam nga lu tax?
Waaw.
Gis nga Ismaïla Mbaye.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm.
Ndeysaan. Chef mi ngi lay nuyu, chef dalaa bëgg sama jabar.
Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax. Ismaïla Mbaye, yow sama nit nga, yow sama nit nga. Dañoo yàgg man ak yow, ndax dañoo dem fekkante Paris, sekk fa jàmm ak salaam. Vidéo bi nga ma wax, man gisuma ko, gisuma vidéo bi de. Tey bi ma la directé lay ba pare laa gis nit ñi dagg-daggee vidéo bi dugal ko, jël li nga waxoon, jël ko dugal ko ci internet bi, ma doog koo gis. Ismaïla Mbaye, feebar mooy noonu boroom, te yow jiwuma la lenn loo xam ne rek war naa feebar nga di ma wax dara dara loo xam ne lu dul massa wala Maam Ndiaye Savon. Yal na la Yàlla defal jàmm, ndax lii laa séq ak yow.
Maam, maam.
Déglu rek.
Man tooguma fi, yaa ngi dégg nga, yaa ngi dégg ngay fàttali ko ay xuloo yooyu de.
Yow ñëpp, non, non, yow ñëpp ñoo bu ma feebaree.
Waa déglu rek. Ah, man xuloowu ma de, maam, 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 man tooguma fi nga naan ma nga may nettali xuloo daaw ak jéeg ak ren.
Xam nga ma ne la dofoo dina jàpp la.
Waa déglu ma rek, waa déglu ma, maam.
War naa feebar man taxaw.
Maam.
Yow nga naan.
Maam, man sama géer nga. Déglu rek, déglul, déglu rek. Man sama géer nga, sama xarit nga, sama rakk nga. Man yow laa am. Man boo ma meree ba sosol ma sos bu rëy bi la xewoon Paris, man ba sénégalais yi jël ko naan Ismaïla Mbaye lu mu doon loolu fu ma jëm. Man yow laa am. Titre foncier bi la Yàlla defal si digg réew mi, fi saw làmmiñ yegg ak fi say vues yegg. Maam, yow da ngaa xaj ci man. Man ab géwal bu ragal bii, man mu ragal mii.
Ragaloo. Ragaloo.
Man mu ragal mii.
Dina jàpp la pantongalu la, ragaloo, ragaloo.
Yow ngay sama xarit.
Boo ragaloon dinaa feebar nga taxaw di ma wax wax bu rëy bi ci sa nit koo xam ne nit ku la bëgg la, nit koo xam ne ak yow jàmm.
Man la laa la wax. Man la laa la wax. Man la laa la wax.
Ousseynou Mbaye, man fu ma la fekk waxanteeg yow lu baax, lu baax.
Booba kat kaay, xam nga lan laa bëggoon? Booba xam nga lan laa bëggoon? Booba xam nga lan laa bëggoon?
Waxanteeg yow lu Waxante ak yow.
Xam nga la moo tax ma wax la wax boobu? Xam nga la moo tax ma wax la wax boobu?
Lu tax nga wax ma Man dama feebaroon.
Booba xam nga lan laa bëggoon? Waaw kay. Waa déglu ma, xam nga tax ma wax la wax boobu?
Ismaïla Mbaye, yow bu ma feebaree, yow ñi nekk ci réseau yi ak géwél yeeg ñëpp laa la wax, ba ci ñooñu wax naan I love you, I love you.
maam, maam dëggal Aywa, maam.
dañoo ñëw seet si ma.
Sa bayra jaan bii damaa dem sëñ Saali Gay Badar ba defal ma ko, waaye man attanu ma ko. Loolu yow yaa ko attan, yaa attan bayra jaan bi de, man attanu ma ko. Dimbali ma rek nag.
Nee nga dangaa sël moo bayre.
Déedéet.
Bu ma ci tegee leneen leneen rek ma xam ne du ma gor, ndax ba
Waaw, man sama xarit nga, man sama xarit nga, sama xarit nga. Maam, génnal si yi nga ne keroog damaa laa ñëw di la indil carte recevoir woon ma.
Wax Paris boobu, waxu Paris boobu bu ci dugg, Ismaïla Mbaye, ndax bi ma ñëwee léegi bëgg a soqati ay wax, danga ne ma nettali histoire day indi histoire, kon waxu Paris bi bu ci duggaat.
Waa kay ba d'accord, ba tey amul problème, dama ne la.
Na la loolu waru la.
Xam nga lu mu doon.
Ci nit koo xam ne jàmm nga seq ak moom.
Dimbali ma. Làmmiñ munta lekk làmmiñ ba ta ñor. Léegi nag gannaaw waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma. Comme que yow xëy nga suba sañ sa sañ sa bu rafet, démb ci guddi nga def sa émission bu ni muut, réew mépp toog di xaar lu ñu xew ci émission bi. Nga xëy suba sañ sa sañ sa bu rafet, engagé ab géwal, nga tooñ ko. Te ak géwal, kaay ma wax la maam, man ngaa xuloog ñépp ba mu des ay géwal. Bàyyi fi géwal yi, ndax géwal yi dañ laa bëgg.
Jàkkaarloog yow de, du ma am jël.
Waaw, léegi nag seetal noo ma dàmpe rek. Maa ngi nii ndax ci suba ba léegi, ci suba ba léegi maa ngi nii damaa jaaxle, ndax xam naa ne ba ko solee sa débat, sa débardeur.
Nii laa ñëwoon pour xuloo teg yow, xoolal. Man ba may geer nii laay def, dama bëgg a geer. Ba pare dama ci xoolal, nii laa def pour ñëw jàkkaarloog yow, dara tax ma.
Daay daay di laa.
Dama ñëwoon pour geer teg yow.
Yow da nga am jom. Yow miis la sa yaay tudd, miis la sa yaay tudd. Barki Dembo Njaay, tubaarkàlla, da nga ne ko.
Ni nga def, ni nga def noonu la.
Mais nag barki Dembo, maam, xam nga lu mu doon, maam, bëri nga histoire maam.
Seytaane, waaye déglu, seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Ni nga def noonu la, parce que duma la nëbb.
Vidéo bi musuma ko gis. Ku dee ak sa bàmmeel, sànq laa ko romb, ñu ni dugal ko dagg-daggee bi ma waxee ba pare. Waaye man damaa nekk nit koo xam ni su ma dara mettee ci nit, duma la ko xoolee. Looloo tax ñu naan damaa bëri histoire. Dama la koy wax, su ma la ko waxee, man ak yow ñu génn, lu ma am jël. Man noonu laa mel ci sama nit. Man du ma jàppal sama nit dara. Yow sama nit nga, sama géwél nga, te sama géwél ngay mës a doon. Xam naa ne nag dina am ñoo xam ne dinañu am gàcce, parce que gis naa ci ñu bari bari, am na ñu ci taal panel di ma xas, di ma wax n'importe quoi. Waaye man xam nga keeruma loolu, ndax tey dama naroon jàkkaarloog yow en tant que géwél ak géer. Tey lu ma am rek laa doon jël. Tey loo am yóbbu ngéwél, man lu ma am yóbbu ca géer ña. Yow nag waxu gor yi nga wax.
Bu boobaa bu géwél yi, bu boobaa bu géwél yi takkee seen ndigg ba jàkkaarloog yow, bu boobaa di nga xam ne tubaarkàlla la géwél yi solidaire.
Mënuma cee teg lenn, moo tax mënuma cee teg lenn. Wax fa dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, te gor gu nekk gor nga mën a doon. Waaye yaa ma tooñ de.
Maam, maam, bàyyi fi géwél yi. Bàyyi fi géwél yi.
Yaa ma tooñ de.
Dama lay wax de, géwél yi dañoo solidaire de, te ñoo la dàq wax 100 000 yoon. Man ngaa wax, man ngaa geer, waaye bàyyi fi géwél yi. Dama lay wax de, tey li ma woo waa sañ-sañ, ñoom ñëpp def na benn say wooma. Waa kër Dudu Njaay Kumba Roos, ñoom ñëpp def benn sañ-sañ wooma. Waa kër Amadou la ma jigéen Njaay, ñoom ñëpp def benn sañ-sañ, ñoom ñëpp wooma. Ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19 heures ba pare. Ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19 heures ba pare, ba 19 heures weesu. Maam, bàyyi fi géwël yi. Te yow sax, wax dëgg Yàlla, yow maam, dag maa bëgg, dag maa bëgg ba ma xam ko. Barke alxuraanu karim, dag maa bëgg.
Non non.
Maam.
Man maa bëgg, man du loolu, man maa bëggatul xulloo. Xanaa xam dama la wax ba wax ji dama ko sulli ba pare sax, après ba regretté ko, parce que maa mëneetul loolu, mëneetul ma ko.
Déedéet, waaw, moo tax
Barke Seydina Muhammad Rasul, mëneetul ma loolu.
Déedéet. Déedéet. Maanaam kaay ma wax la de, kaay ma wax la de. Bi ma séenee vidéo yi, bi may door a yeewu, ndax man maa ngi yeewu ay 14 heures, ma seen vidéo yi, barke Seydina Muhammad, li ma doon liir ci sa kanam gi, dama ni ku ma bëgg a ngi nii. Maam, danga maa bëgg, sama xarit nga. Maam, damay toog ba mu yàgg ma woo la téléphone.
Ismaïla, kaay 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 nag, waa TikTok bi ma wax leen, ki dàqa tooñ ci àddina moo nekk kii. Ki dàqa tooñ moo nekk, ki dàqa tooñ moo nekk Ismaïla Mbaye. Barke Serigne Touba, man moom damaa weex donc man du ma xuloon nit ba am dëgg, mais moo kii moo dàqa tooñ ci àddina. Barke Serigne Touba, dalay tooñ.
Maam.
Ismaïla Mbaye, war naa feebar nga taxaw di ma wax wax yu rëy yii ba pare, ma yéex a gis, ma yéex a gis vidéo yi.
Booba Dama ne la recevoir ma, nga bañ. Ma ne xaaral ma tappas ko xuloo par la force, dana ma recevoir ndax sama xarit nga. Parewu ma sax pour bàyyante ak yow, parewu ma loolu. Boo ko paree, man parewu ma ko.
Ba pare, xam nga lan moo neex? Màggal gi ñëwal sama kër, xam nga li nga def.
Eh, dama doon ñëw de, xoola, kaay kaay.
Daaw da doon taw nga xuus ñëw.
Xaara, kaay, déedéet. Barke Seydina Muhammad, damaa dugg kër Kange, laaj ko Kange jum, Kange jum, laaj ko ko. Bi may génn mi ngi naan ma, maa ngi naan ko kër Maam Ndiaye Savon sori fu mënu ma soriwul fii. Boo defee nii la, xam nga Kange, xam nga ni soriwuleen. May ñëw sa kër mu guddi, Modou Mbaye ni ma est-ce que maam du tëdd? Te man ren, maanaam màggalu daaw na mu doon demee ak ren bokkul. Ren damaa bari woon ay sponsor ci màggal gi, ñoom laa doon tourner ay vidéo. Daanaka boo dee xool dem ma fenn, daanaka kër soxna Ba laa dem ak kër soxna Moomi Kebe ak ñoom ay kër Kange ak kër sëñ Fallou Dieng. Ma ñëwoon dama ciy teg sa kër far mu guddi. Maam, kaay ma wax la benn affaire. Su ma ñëwoon ba sa kër googu, nga taal téléphone yëpp, taal panel yi, fas yéene maa toroxal, dama naan la génnuma, mënaloo ma dara, ndax man parewu ma pour bala. Sama xarit nga maam, dafa maa defal loo xam si sama taw bu jigéen bii. Keroog ba ma koy tudd, dama def dérangement, déplacement, ñëw ba sa place wax la ko. Nga ne ma xat naa lool, damaa waroon a tukki jour boobu, waaye damay arrière sama billet. Nga ñëw, tabarkàlla, teral ma, teral sama jabar, teral géwal yi fa newoon, sécurité yi fa newoon sax dagalee na teral. Maam, bu dul dara sax, xanaa ma xool si loolu. Man ma defanteeg yow maam, man ma defanteeg yow, man mii ma toog fii di defanteeg yow naan la am benn ñaar benn. Barke alxuraanu karim, kaay. Barke.
Andi Sama tay léegi yow maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di la baalu ak. Man damaa nekk nit koo xam ni Ismaïla Mbaye, man du ma jàpp, man jàpp ma mer, man merewuma kenn.
Ay waay, ay waay.
Barke Seydina Mohamed, gis nga Ismaïla Mbaye, xol ci àddina buñ ko génne woon di jaay, sama xol moo gën a rafet.
Maa ngi
Dama am lu ma metti juste rek ma génn wax ko, waaye du lu ma la jàppal, du solidarité, du histoire, du lenn. Yow sama mag nga, sama xarit nga, sama doomu nday nga.
Dëgg la de. Sama xarit nga de.
Boo bëggee ñëw ci man, ñëwal.
Heure boo bëgg soxlaawee dara, ñëwal, dama lay recevoir. Xam nga bi ma feebaree, yi ma doon wax sax taluma ko. Du yow dongu laa dàq, dàq naa ñu baree baree baree.
Waa dàq booba nga ma dàq na moo ma metti na tagay sama xarit ba mu yàgg ba pare li ma gën a naqari keroog, li ma gën a naqari, xam nga lan?
Ci internet bi.
Xam nga la moo ma gënoon a naqari? Xaaral ma wax li ma gënoon a naqari.
Mais Ismaïla Mbaye, nit ku wéradi, nit ku wéradi, wéradi laa wax de, wéradi bokkut ak dara ci àddina te Yàlla na leen ump. Barki Seydina Mohamed, Yàllaa ma bëgg moo tax ma toogaat ci internet bii di wax. Waaye nit ku wéradi
Maam, xam nga la moo ma gënoon a naqari? Xam nga la moo ma gënoon a naqari? Kaay ma wax la li ma gënoon a naqari. Xam nga lan la? Maam, yow recevoir oo ma ba pare, ma jékki-jékki seen nga recevoir Biggi, seen nga recevoir ndeykan. Ma ne waa maam mii moom, xanaa man ni ma ko jàppee jàppewu ma ko, xaaral ma tàppaas ko.
Ba ma doon dofee, ba ma dofee ku ne dama doon xool ñi ma doon recevoir, sama rab bi noonu la doon def.
Ah, yow sa rab bi damaa bañ man mii. Man mii man mii di dem ci sëriñ sax naan damaa bëgg ngeen ñaanal ma Mame Ndiaye Savon.
La bañee rek sa
Man mii, man war nga maa tàppaas xuloo.
Léegi nag Léegi nag garaawul, amul problème, àdduna amul.
Waa damay laaj, man war nga maa tàppaas xuloo maam? Maam, war nga maa tàppaas xuloo maam? Maam.
Dama lay jox sa ndàmpaay.
Maam, maam, war nga maa tàppaas xuloo.
Non, garaawul, amul problème. Man sax rus naa wax fa dëgg Yàlla.
Maam, war nga maa tàppaas xuloo maam.
Jox ma tey nga maa jox sa
Maam, ni ma la bëgg nga may tàppaas xuloo. Sénégal gépp sama yaay naan ma sa xarit ba Mame Ndiaye Savon moo rek ngum ngee xuloo. Maam, war nga maa tàppaas xuloo.
Yow Ismaïla Mbaye, baa xam nga ne yaa ma tooñ.
Maam.
Yaa ma tooñ de. Jox ma sa numéro Wave.
Ba pare maam, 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 xaaral bala ma laa jox numéro bi. Maam, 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 yow xulloo moo la waratul. Xam nga lu tax maam? Sa xeetu jonga ma maam fi réew mi toll.
Bàyyi naa Xulloo. Yow man li may xulloo sax yeggul sama xol. Bàyyi naa xulloo.
Barki Deet, pare woon nga ko nag sama diggante ak yow, pare woon nga xulloo bi.
Waaw, waajoon naa ko moom, wax fa dëgg Yàlla, aw maa.
Ndax nee nga ma maa ngi xaar ba nga génn wala sa xarit génn.
Man kay takku woon naa ba dëgg di la xaar nga génn. Takku woon naa de, wax fa dëgg Yàlla, aw maa ak yow na bopp. Mais damaa xool nag, damaa xool ma après ma regretté.
Sama xarit nga, dama laa bëgg.
Dama regretté.
Barke Kaay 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 kaay, boo doon kaay, boo doon xulloog man nii benn xulloog man nii, koo xam daf maa bëgg mi ngi xulloog man.
Sama nit nga, bàyyi li ngay def, sama nit nga. Waaye dama laa Mere de, mere naa la de, waaye mere naa la, wax naa la ko, jeex na.
77.
Waaye ni nga ñëwee man moo ma neex, ni nga ñëwee moo ma dóor. Xanaa xamoon nit mën nga koo dóor te sa loxo du ko laal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barki Seydina Mouhamed, bi nga ñëw sa direct bi, bu mu yeggee 1000 laa dugg ci sa direct, toog di la déglu, taal clim bi yokk ko ba mu sës, toog di la déglu, mais ngay wax.
Ba pare def ci wis saar, def débardeur, def
Pare waaye nga ne man bu ma la invité yow doo ñëw, war nga wax lool.
De looloo ma naqari, déggoo man ne looloo ma naqari, déggoo ma déggoo wax.
Ba pare taxawal nga ne ma waat, maa ngi doon noté, da xam nga man su may xuloo dama koy noté, dama la bu ci ne dama la ci bëggoon li nga am.
Déedéet, looloo ma naqari wala déggoo wax bi, maanaam looloo ma naqari.
Nga ne ma li nga am histoire moo la ko may, te man li ma am dama man li ma am dama mas ba pare nga def sa garaaw bu ñëw toog. Waaye tey wax waaye tey takku woon naa ma dëggal jàkkaarloo yow. Waaye seytaane waxul dëgg, waaye yàq naa ko.
Maanaam gis nga tëni bii, boo ko gisee si live bi rek mooy fas yéene daa wax ay bal.
Ba xane bi pare dindi kii bi xa dindi perruque bi moo mën a xuloo. Waaye yow du ma xuloo woon. Kaay nag tey da kaay, damaa rus de, barke Seydina Mouhamed.
Non, man xam naa loolu de. Yow ku yow maam da ngaa baax. Maam, da nga may déglu tuuti nag. Yow da ngaa baax maam, da ngaa baax, barke Seydina Muhammad. Man dama
Waaye yow Mbaye, yow ku ma kañ nga commencé def sa yi yow?
De déglu ma rek.
Ba pare di ma xas.
Yow maam da ngaa baax, xaaral.
Dofoo ba ba Téléchargé yëpp nag indi ufoor, xoolal, dama téléchargé yëpp ci xale yi, jël wut ufoor di préparé.
Man damay toog man damay toog. Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Yow maam da ngaa baax. Xam nga lu tax nga baax maam? Taxe
Ñooñ ñoo doyee di ñooñ ñoo.
Xam nga damaa gëj a xam nga dama laa gëj a jot téléphone, gëj naa laa jot téléphone, gëj na maa wax ak yow. Xaw ma léegi nag lii rek laa ci soxla woon, jubóog yow, ñu mel na nu meloon. Maam, man dama laa bëgg te yow maam da ngaa baax maam. Faris bi nekk yow ñëw.
Non, man aw ma problème yow, man aw ma problème, man du ma jàpp, man xaw ma loolu, man li aw ma
Maanaam yow fa yow kaa déglu ma, Faris bi ne si yow ak jom ji ne ci yow Barke Seydina Muhammad, kun la tëkkale nax nan la, nax nan ko. Barke alxuraanu karim, dangaa am jom, dangaa baax, dangaa mën sa nit, dangaa mën def lu baax, te dangaa am jom, nangoo liggéey, bëgg sa ndey, soutenir sa néegu ndey nag. Bi ngay judd ak bi ngay ñëw booba li fi amoon bariwul, ngay rampe ba tol nii bay Maam Njaay Savon tey ci digg réew mii. Ci wàllum développement wu réew mi kenn du ko tudd.
Sénégal yi, sénégalais yi xamee leen ko nii. Histoire bi match nul na. Yéen a ngi dégg, yéen ñëpp a ngi chargé woon seen téléphone yi.
Gañe naa la, gañe naa la.
Préparé.
Gañe naa la.
Jëlal, jëlal. Man rëyuma ba nga génnee wax, déggoo li ma la wax, dama ruus. Man ba nga génnee, parce que man li ma doon xaar, maa ngi doon xaar nga génn écarté.
Digg sama xarit nga, sama xarit nga de, sama xarit nga.
Xamoo loolu de, xamoo loolu de. Ay Ismaïla Mbaye, ay Ismaïla Mbaye, Ismaïla Mbaye, man lii laa la ji man.
Déedéet, du loolu. Damaa dem ci Serigne Saliou Gueye Badar, benn Serigne, ma ne ko daal damaa bëgg nga yokkal ma sama bayra bi. Mu ni ma ta bi ma koy jox nee na ma ah ah dina am xaalis waaye dina am coow de. Ah ah, nii la ma ko waxee. Barke alxuraanu karim, ma jël bayra ba.
Waaye nag, waaye maa ngi jéggalu sénégalais yéen ñëpp. Comme li ma waxoon rek, xulloo man bëggatuma ko def sax si internet parce que jàppatuma xulloo moo ma jàppul.
Waaw, ah déedéet, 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 léegi kilifa nga moom.
Jàppatuma, barke Seydina
Dëgg yàlla, xuloo moom jàppatu la moom.
Ñëw commentaire yi, ku ci nekk taal na panel lépp, di jéggalu ñëpp ñëpp ñëpp, waa Octobre Rose ak ñëpp, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq.
Ndeysaan.
Di jéggalu ñëpp, di leen wax ne leen lu mënta ñàkk faw ma am. Nit boo fekkee nit nga di ànd ak moom, boo amee lu la naqari ci moom da nga koy wax. Waaye soo leen ko soo ko waxee ba pare, su ngeen paree nag mën ngeen a àndaat ci jàmm ak salaam. Day tax ku ci nekk xam boppam.
Ndeysaan.
Ismaïla Mbaye sama géwél la, sama xarit la. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ñun ñaar ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu nekk nit ku baax, aw ma kenn xaar ma yàlla. Man du xulóow ma kenn, aw ma kenn xaar ma yàlla.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Sànq maa ngi dégg ndeykan direct di wax naan Ismaïla Mbaye bu dee Maam Ndiaye nga joteel, Maam Ndiaye laay faral ak affaire yooyu, dugg na fi génn ku ne di wax, di commentaire, ñii di wax ak yooyu. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Ndax ndeykan Damaa pare woon de pour jàkkaarloog Ousseynou Mbaye, ku dee ak sa bàmmeel.
Joxe sa numéro.
Yàlla tere nga jàkkaarloo.
Dafa def yëfi gor, wax wax yu rafet. Man tamit damay gor, daf maa dóor te loxoom laalu ma, du dëgg.
Ismaïla Mbaye dafa xam àdduna, dafa xam àdduna. Bi ma yeewoo ci suba, bi ma gisee loolu, mu ngi nii toog, mu ngi nii toog, du ma bàyyi ma fen. Barki Seydina Mouhamed, balaa maa taal sama direct moom laa njëkk a woo.
Yow sama xarit nga ndey, yow da ngaa baax.
Wallahi Azim, dama ko ne cur woo rek mu taal vidéo am. Loolu koo sekkalul du ko def. Ma ne ko Iso, mu ne ma waaw. Ma ne ko dama laa bëgg, damaa bëgg maam, bëgguma dara lu ñaaw. Mu ne ma barki alxuraanu karim dara du ñaaw. Moo tax sax ma am fitu wax yi may wax nii yëpp, ndax man du ma fekkee lu ñaaw.
Dëgg la.
Mu ne ma dara xewul te dara du ñaaw, maam sama rakk la.
Dara du ñaaw moos, dara du ñaaw. Maam sama xarit la, maam damaa bëgg.
Ma ne ko na leer de, dama bëgg maam de. Boo jotewee ak moom, moom laay faral.
Ousseynou Mbaye, jox ma sa numéro.
77, jëlal 77.
77.
164.
164.
56.
56.
30. Ay Faris kii.
Léegi yow kii nu mu tudd ak sa xarit bi moom it tooñaale naa ko ci ndax tudd naa ko ci.
Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw, Modou, waaw.
Modou Mbaye 100 000, yow 100 000.
Yii Iso, ngoon gi neex
Ak ay Faris, ak ay Faris, ak ay Faris. Ana Modou? Modou yéegal.
Teng.
Ismaïla, xoolal lu dugg.
Faris la dugalal na ma 40,000.
Macha Allah.
Barki Seydina Muhammad, yaay Faris.
Yàlla na nga ko muurloo yeneen 40 topp.
Maam, kañ nga may tooñaat?
Maa la jox nampaayu gàcce.
Maam, kañ nga may tooñaat?
Maa la jox nampaayu gàcce, barke sëñ Fallou Mbacke danga ma.
Dama koo bëgg, barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay. Fi nga ne ci sa
Ndeykat, xam nga ni fii sama ndeykat, est-ce que xam nga ni sama xarit, est-ce que xam nga ni Ousseyn Mbaye mi sama xarit la?
Ismaïla Mbaye dafa baax.
Billaay Modou Mbaye mi ko doon tagg, Modou Mbaye mi ko doon tagg. Ak di ko wax naan Modou Mbaye sama yaa ko gën a yaroog naa nga mag
Moom moo ma présenté Modou Mbaye ba pare. Xam nga seen tur, moom moo ma présenté Modou Mbaye.
Waaw kay. Waaw kay.
Moom sama xarit la de, waaye dafa jalgati.
Dëgg la.
Sama xarit la.
Sëriñ Fallou Mbacke bi.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, sama xarit.
Mais maam, est-ce que xam nga ne ni ma xamee Ismaïla Mbaye ak xolam bu rafet, barki Cheikhul Khadim, bu doon daf la koy wax pour mu naqari la, du ko def. Mais lim la wax nii rek la, moom moo bëgg ay defante. Ismaïla Mbaye moo bëgg ay defante, maanaam nga def ko, nga ñoppati ko, mu kaata la. Ismaïla Mbaye moo bëgg yooyu, parce que rek nee nga ko du ma la recevoir, xam naa mu génn, su ma ko tappaasee dina génn tontu ma. Loolooy problème bi. Kii dama koo xam, dafa bëgg ay cokkaasante. Ismaïla Mbaye ci boppam moom moo bëgg yooyu.
Fu ma la woowee nag kaay, fu ma la woowee ni la damaa bëgg nga recevoir ma, recevoir oo ma, ne la leer ni fu ma jaar ba man ba cokkaas la, danaa ko def.
Barki Serigne Touba, loolu dong la ci jublu.
Loolu kese la.
Naa la recevoir yow. China bi pare na, dinaa la jël ci China bi nga liggéey def ci lu mucc.
La ilaha illallah.
De maam nag, bul dugg ci nga jël ma ma liggéey, ndax man moom boo bëggee dégg.
Jëluma la nga liggéey, dama lay jël nga def ci lu ko defal la benn contrat bu ndaw nga am ci dara.
Waaw kay, publicité.
Ii ii.
Lay lay la China.
Ii.
Jiboo nañ, jiboo nañ.
Maanaam xuloo bi ci diggante Maam Ndiaye Savon ak Iso, li mu ubbi moo bari. Moo tax deen xuloog seen xarit yi, deen xuloog seen xarit yi.
Mooy dëgg de.
Deen xuloog seen xarit yi, seen xarit yi tam xuloo wala ak ñoom mun leen a nekk ci jàmm.
Léegi Iso Iso, léegi man kon man bu China bi ubbee, man damay jël une semaine boo xam ne rek damay yor chariot di servir ay client wu maam.
Laa ilaaha illallah, luy loolu yow nday kan China bi bu
Di leen servir rek, ñuy grignoter rek, di capp kaani rek ba léegi.
Yaa yore sele, yaa yore sele.
Dee leen xuloog seen xarit yi. Waaw, baax na.
Chariot rek laa yor.
Xarit bu am njariñ, xarit bu am njariñ kenn du ko bàyyi. Bu la bàyyee cokkaas ko.
Ba pare, ba pare, xam nga lan moo neex? Mu classé ma de sax ne ah, léeg-léeg mu wax gaaruwaale ma, jabaxal ma, man ma xàqataay, xam ne xoolal bii nii, bii la bëgg bii.
Tefa.
Romb naa ko ci julli gi de, muy wax ay bal ma
Loolay Tefa.
Déet ndaykat, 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 déet, man ka damaa jaaxle, ndaykat.
Naam.
Déet, man ka damaa jaaxle. Maam ni mu nekkee sama xarit ak maam ni mu ko bëggee, man damaa jékki-jékki rek maam, man daal man mënumaa fexe ba gis maam, mënumaa fexe ba dégg maam ak maam ni may terale.
Serigne Touba.
Maam nga xam ne daanaka une semaine bu jot.
Dafa metti, xam naa nga énervé, da ngay énervé.
Bi may jaay sama cuuraay bi, xoolal, bi may jaay sama cuuraay li, xam nga nu mu daan def? Par 200 000 la maam daan jënd. Man daal ma jékki-jékki rek gis ma ne ko xaaral yow, du ma la bàyyi mukk, waaye dinaa fexe ba nu wax bu soobee Yàlla ma cokkaas ko.
Dafa tabe de.
Salaamaaleykum.
Moo torox ndey kan, kii géwél bu torox la, kii gën a
En tout cas daal rey na suñu yaram yëpp. Man dama taxawoon pour guerre ak moom ndax yow ñun ñëpp rey na
Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, maa ngi lay nuyu, Ndeye Kane.
Waaye Modou Mbaye waay.
Ci loo leen nekk.
Maa ngi leen di ziar. Bigi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeye Kane, noo def? Yéen a ngi ci jàmm?
Biggi, ça va, comment vas-tu?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi leen di maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, musal ñu ci lépp luy lore.
Amin.
Di wax Maam Ndiaye Savon, jërëjëfati. Def nga ni nga tollool, def nga li nga xamante ni moom mooy sa devoir, def nga li nga xam ni moom mooy sa wareef. Ndax Ismaïla Mbaye mii, li may wax chaque jour rek laay waxaat, ku ko xamul rek xamoo ko. Moom ku ko fréquenté bëggu ko, ku jëflanteeg moom naw ko. Képp koo xam ne rek duggante nga ak Ismaïla rek, da nga koy naw par force, ndax nit ku baax la. Barki Seydina Mohamed, Ismaïla nitu jàmm la.
Dëgg la.
Ismaïla nitu salaam la.
Billaay ndeysaan.
Ismaïla xamul xuloo, xamul xeex, léppam ambiance la ak jàmm. Ndokk nag bi nga xamee noonu, nga xam ni yéen ñaar Yàlla moo leen boole. Man Ismaïla mii moo ma la présenté, moo ma indi ba sa kër présenté ma la. Bi mu ñu la présenté, nga boole ñun ñaar téeñu, ndax réew mi nag ñun Yàlla moo dogal ñu nekk ay géwal yi nekk ci TikTok bi.
Dëgg la.
Géwal nag bu nekkee ci TikTok ak géwal bu nekk ci xew ak géwal fu mu mën a nekk rek, day fës par la force, ndax loolu Yàlla moo ko def ci géwal. Moom nag chaque jour damay live di ko wax, di wéet ak moom di ko wax, àdduna di toog ma koy wax. Billaahi, nit ku baax la. Ismaïla jàppalul kenn dara, Ismaïla deful kenn dara. Est-ce que xam nga ni Ismaïla du nu wéet mukk ba jëw kenn? Bu nu xasee ba wéet, lu ñuy jox xaalis rek la ñuy waxtaanee. Yow nag nga def grandeur, nga def loo xam ni tabarkàlla, lii rek nga war a mën a def, ndax Ismaïla nii mu doxal rek la war a mën a doxalee. Ismaïla du taal live mukk ci àdduna. Ba ñuy doog a commencé TikTok, dama ni leen ñun ci àddina du nu mus a taal live di jàkkaarloo kenn ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Duñu xeex, duñu xuloo, duñu waxante. Képp koo xam ne yaa ngi ñu ci woo, duñu la ci wuy si, ndax ñun loolu indi wuñ ci TikTok bi. Yéen ñëpp suñuy rakk ngeen, yéen ñëpp suñuy jigéen ngeen, yéen ñëpp ay nit ñu baax ngeen, kenn gënu leen. Gis nga, xol bu rafet, Yàlla moo koy def ci nit. Te gis nga TikTok bi, ñi ci dajaloo ñëpp ay borom xol yu laab lañu. Ñëpp a rafet xol, koo ci wéetal xam ni kii nit ku baax la.
Dëgg la.
Seytaane nag dafa bëri doole. Te Ismaïla mii, yaakaar naa ni képp koo xam ne yàgg ngaa dégg waxam, yàgg ngaa dégg ay jëfam, yàgg ngaa dégg ay doxalinam, xam ni moom réew mi amu fi kenn ku muy par lool. Amul kenn koo xam ne sii rek Ismaïla da lay dël di la dóor sa kaw moroom. Lépp fépp fu mu mën a dem, fu mu mës a dem ñoo fa ànd. 5 at yii passé, fu ñu dem ñoo ànd. Lu ñu wax ñoo ko waxandoo, lu ñu def ñoo ko defandoo. Dama ne tey suba damay taal live, xamal Sénégalais yi ni leen Ismaïla bu bonee man damaa bon, bu baaxee man damaa baax, bu seytaanee man damaa seytaane, bu naaféqee man damaa naaféq. Ismaïla, jikko bu nekk ci moom moo nekk ci man, ndax tubaab dañu « Dis-moi qui tu fréquentes, je te dis qui tu es. » Te ñun ñaar dañoo yem jikko, ñoo yem ci lépp nag, ci bëgg jàmm, bëgg kaf, bëgg reetaan, bëgg réew mi ñëpp nekk ci jàmm. Ñun bu ñu sañoon TikTok bi dañuy xëy suba ba ngoon jot, nit ñi di ambiance suba ba ngoon jot, barki Alxuraanu Karim. Ndax loolu moom moo ñu fi indi, ndax ay kilifa lañ, yor suñuy jabar, yor suñuy doom, yor suñuy famille, yor suñu ñëpp. Kon bu ñu dikkee, bu ñu jaxasewul suñuy jabar, jaxasewul suñuy sœur, duñ ñëw ba ci TikTok bi di fekk ay xale yuy liggéey ñu leen di jaxase. Ndax loolu du suñu cër. Même sax bu nekkoon suñu cër, wax am ñu koy def sax nekkul seen cër, waaye ñun loolu du suñu cër. Ñun suñu cër mooy fekk lu ñaaw ñu dem koo defar, fekk loo xam ne ñëpp defar nañ dootul baax, ñu fexe loolu baax, fekk di rafetal àdduna, rafetal lépp ba mu rafet.
Dëgg la.
Ndokk nag bi nga ko xamee ba doxalee nii nga doxalee, ma lay wax ni jërëjëfati, kontaan nañu, suñu xol sedd na. May seedalaat Sénégalais yi ni leen Ismaïla mii nanu xam ni nit ku baax la, nit ku riis la, nit ku am jom la, nit ku am lu muy bañ la, as gor la. Tey ci suba Tey ci suba, maam, xaaral ma ñëw.
Bëgg rek da xolal. Waxi mbëggeel rek nga fi wax.
Xaaral ma ñëw, maam, xaaral ma ñëw. Tey ci suba.
Modou Mbaye bëgg na ma de, waaye yow yaa ma gën a bëgg ko Modou Mbaye.
Waa Garaawul.
Modou Mbaye sa xarit bi day tooñ de.
Dama ni man moom Yàlla daf maa booleeg moom ñuy ànd. Bi ñuy ànd, ànd bi rafet.
Dëgg la.
Ñu ànd àndu gor, àndu ànd na la. Gis nga 200 000 yi, soo ko waxuloon yaa ngi Modou Mbaye buy coupé di ma wéeb 100 000 francs yi. Ndax maa ngi moom dañoo àndee noonu. Te lii may wax ci kaw moom laa gëm ci sama biir xol. Ismaïla mii, lépp lu ma ko yéene ci lu bon, Yàlla naa ci jiitu. Ismaïla mii, lépp loo xam ne sii jóge na ci man ci lu ñaaw jëm ci moom, bala mu caa egg moom Yàlla naa ca daanu ba noppi. Ndax noonu laa ànde ak moom, xol bu leer naññ laa àndee ak moom. Ndax moom loolu la ma wan. Ismaïla nit ku baax la, xol bi dara nekku ci, amul problème àdduna. Gis nga riir mi ak yuuxu yi muy def ak sàllar ñiku yi, TikTok bee koy booleeg moom. Ismaïla boo leen daje woon da nga naan daa ñàkk kersa. Man li ma ci fekk kas néew di kaf ak ci mbedd meeg yooyu fekk ko ci moom. Caractère ferme lay doxee ci mbedd mi, fulla lay doxee ak fayda ak xam boppam. Kon nag seytaane moo bëri doole.
Waaye yow nga neex a àndal. Maam, ma la koy seedeel. Ndax maam, yow sama xarit nga. Yàllaa ko dogal. Li war a am rek kay am. Live bii jiitu na ci sunu judd.
Dëgg la.
Ñu ni dinañ xëy suba ay 11 heures, waaye xëy wax yu sew dina am, waaye fa muy terminé fu neex lay doon, mu neex Sénégalais yépp. Waaye maam, maa ngi lay seedeel xarit bu baax a ngi nii, ku bëgg lu baax, ku ragal, ndax asgor da ngay ragal sa nawle.
Ndeysaan.
Man bi ma ñëwee Ndakaaru ak léegi musuma ànd, moom laa mës a àndal si xarit. Nii nii may wax ak yow, maa ngi xaalisam ak li nga ko may, maa ngi xaalisam, te def na presque 2 mois ci man. Ku neex a àndal, musuñu ñoo taaj jubóole nu te du am ba mukk. Tey dama koo yërëm, dama leen nettali lu neex. Tey bi coow li amee, mu xëy suba gis na ko, moom xam na ne dinaa ko gis. Modou tey xamul lu mu def ndax rappeem. Man nag maa ngi ànd ak sama sang-froid, xam li ma xam, ndax xam na ni su ma toogee sama ring line bii jàkkaarloog Maam Ndiaye Savon, fas yéene koo wax lu baax. Maam àttanul loolu, te maam xol bi dafa rafet. Def ko lu gën a rëy ci àddina. Boo taxawee ci kanam wan ni ko dama laa bëgg, bàyyi na loolu sax, dafa sentimental. Man xam naa loolu. Waaye Modou xamul tey lu muy def. Tey ñu ngi doon tourner ay vidéo ak ay publicité, waaye Modou xamul sax ba xam est-ce que tourner nañ ko ba pare wala nangam, ndax jaaxle. Ku bëgg lu baax ngi nii, sama xarit la, sama doomi ndey la, ku ma bëgg nag ba ma xam ko. Ndax ku jaay juróom-yenti màggat bu samaam taxawee war ngaa mën a xam njëgg lu muy jar lan la. Te Modou mi.